Muy xale yi ni leen di maltraité. Ndeye Ndack Touré, ñëpp xam nañ ko. Tey dañu gis vidéo bu mu posté boo xam ne moom moo ko jëlal boppam, benn mbindaan bu yóbbu xale muy jàngi, xale bi daanu, mu ne ko yéegal par la force ci territoire bi, di ko maltraité, di ko sonal. Ndeye moo yëkkati téléphone am jël ko, mu ngi nii, moo yëkkati téléphone am jël vidéo bi ne ko: "Man la Ndeye Ndack, maa ngi lay filmer te su ma la dugalee nga siiw. Xale bi mënul dox, àttanul boppam, yëkkati ko nga yóbbu ko mu jàngi, moo gën nga koy toroxal nii." Donc lancé na appel pour que parents yi bàyyi xel bu baax ci ñi ñuy bàyyi seen biir kër yi ak seeni doom.
Dafa am nit ñoo xam ne dañu soxor, dañu mën lu bon. Baax na, baax na, baax na, damay bàyyi Sénégal, man damay dem ba Burkina wala Guinée, ma dem ut nationalité, dem toog foofu.
Dee tee ngaa dem Burkina moo tane.
Xaw ma de, man daal fu ma mën a jëm daal, parce que tamit daal li may gis fii neexuma daal, franchement parler. Bàyyi ma dem nekk Guinéen rek wala Burkinabé.
Dee tee demal Burkina moo tane. Non, Burkina sax temps yi ka tanewul.
Vraiment, vraiment Sénégal.
Ah, Guinée tamit tane na.
Mais gars yi dañ soxor, dañ soxor.
Mais nag message bi mu lancé am na solo. Parents yi dañu war di vigilant ci seeni doom ak ni ñu leen di dénk.
Aliou, yii xam nga lu koy def.
Waaw.
Am na parents yu bari dañoo taayal.
Mooy li ma wax.
Est-ce que xam nga am na ñoo xam ni fi ñu tëdd duñ fa jóg. Seen jëkkër yi sax ay def lépp.
Tayal rek.
Yow yow da ngay faral di def loolu.
Comprendre nga li mu la wax? Kan?
Yow dégg naa yow da ngay faral di sang say doom di leen kii.
Yóbbul leen sama bopp. Man maa leen di sang, maa leen di yóbbul sama bopp.
Mais loolu mooy yoon ci boori.
Yaa ngi dégg, man duma ko teg ci loxo mbindeef. Man maay sang, maay yóbbul sama bopp. Ba pare am na parents yoo xam ni fi ñu yóbbu seen doom, boo demee laaj jàngalekat bi, xoola duñ fa sax jaar.
Am.
Yaa ngi dégg, xam nga sa doom, waxuma la mbindaan bi wala yu kenn xamul. Tamit am na mbindaan, am na nit yoo xam ne bu ñu wax mbindaan, ah, dafa am nit yoo xam ne dañoo xajoowul dara.
Xajowuñ dara, waaw.
Xajoowuñ dara.
Mi naan waxin la rek.
Parce que xale moom mu kii daanaka ki ko tiim mu war na ko mën a fob sax yóbbu ko. Mais xel mi koy fobloo xale bi nekkul ci moom. Yaa ngi dégg? Ba mu koy fob. Am na wala amut? Du dégg.
Mu tiim ko di gëdd rek.
Waaw, mais boo nekkee parent, li nga warloo ak sa doom da nga ko war di jéem di matale. Mais am na tamit kii xale bii di mbindaan bii di yóbbu xale bi. Boo demee dañ koo bàyyee xale ba mu mel ni ku ko jur, mooy laab, mooy fóot, mooy minaas, mooy soq, mooy wal, mooy lépp. Bu yàggee xol bi day tàng.
Way.
Am na ñoo xam ne dañuy jël mbindaan mi, mooy sang xale bi, moo koy létt, moo koy fóotal, mu bu demee yóbbu nii yaay jaa nga tëdd. Day xaaraan mbindaan mi ñëw nekkaat ci liggéey bi. Boo ko bëggee sëf sëfu mbaam, mais xol bi day tàng.
Waaw, day tayal.
Léegi lu mu la mere ci sa doom la koy wàcce.
Waaw, day dem ba tonk.
Léeg-léeg nit di liggéey ci kër, mere patron wàcce ko ci doom ji. Jigéen ñi xamatuñu lan mooy sëy. Dañoo war di jóg. Soo xëyee suba teel njëkk a yeewu sa jëkkër, defar ndékki jox ko. Def sa doom balaa muy jàng dafa xam nga xale yi léegi lu tax ñu nilaa?
Waaw.
Xam nga ko?
Déedéet.
Duñ ndékki.
Aka baax ndekki.
Xale su demee école, diggante bu jàppee 11 heures balaa moo jëm midi, dafa am xiif boo xam ne bu ko fa duggee lépp lu ko maître bi jàngal dootul dugg.
Waaw. Am na sama benn professeur bu koy wax.
Xel mi dootul jàpp.
Waaw, doo encaissé dara.
Léegi xale bi day xiif. Ba pare yow jigéen bi ci boppam, yow nga tëdd fële sa kër. Sa jëkkër nga war a jóg jox ko sax léegi mënatuñ ko. Boo waxee jigéen ñi ëpp lay wax. Gis nga lii ñuy def ñoom jigéen ñi di taayel. Yenn yi ñu war a def seen doom yi duñ ko def. Ba pare xale yi, xam nga lu tax buñ demee léegi école sinap rek lañ fa nekk, sinap. Dañuy sinap.
Wala sinap.
Xam nga xaw ma nuñ koy waxee. Sinap kese lañ fa nekkee. Ay vocalante yu kenn xam. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parent bi ni mu la war a surveiller du ko def. Maître bi aussi bu dóoree xale ma nga police. Dala koy bàyyil noonu.
Sinap rek. Ñu toog foofu di sinap rek. Ak kii.
Sinap rek. Waaw.
Nee na sinap.
Loolu la rek. Gis nga li ngay ñii daal sa waay, xoola nit ku nekk responsabilité bi nga am.
Waaw.
Xoola assumer ko.
Waaw, loolu de mooy doxal am réew.
Fu mu dool ni mbindaan mi doo xam ba xam lu ko naqari. Loo ko ci wax tooñ ko. Waxa rek. Boo buñ jëlee liggéeyu kër gi yépp sëf la. Nga mer sa merum bopp. Nii ngay doxale.
Ba koo sipp ci xale bi.
Da ko siy sippi.
Mais xale bi nag mu muumin la, yoonam nekku ci tamit.
Mais moom xamul loolu. Yaay ji bu defoon lu ko war, doom ji duñ ko def nii. Waxal rek.
En tout cas Moom nee na c'est à dénoncer, nañ partager vidéo bii pour que parents yi bàyyi xel ci lii.
Non, même bu koy partagé, da koy partagé waat ne ko parents yi, kenn ku si nekk boo xëyee nga def sa wareef, parce que xale bi bu jàngee bay gis nga xale bi bu jàngee bay mën a am xaalis, yaayam la koy jox. Yaayam nag xëy yóbbu sa doom kese mënoo ko xëy yóbbu.
Pourtant elle a bien dit ça, moom wax na loolu sax, wax na parents yi nañ gën a kii at ci kii. Moom bañ na ko ba génnewul image u ndaw si, sàmm na image u ndaw si, sàmm na image u xale bi, ba wanewul seen xar kanam yi bañ koo mën a gis bu baax a baax a baax.
En tout cas parents yi daal Man daal man.
Pour mu lancer message te li mu def baax na. Bu ñëpp doon def nii mu def nii, lu bari dana.
Ah, lu baax la moom. Mais man de man damay yóbbu ba teg ko ci loxo usaas bi, Loxo maître bi, nga ne ma diw, man la diw, ma nuyu la, wan la ginnaaw.
Waaw, yow.
Man du ma taayal.
Jeex na.
Maa leen di sang, maa yóbbu.
Loolu dafa am solo.
Moo fa nekkee maa leen di jëli.
Dafa am solo, moom la wax.
Waaw, jeex na quoi.
Moom kon
Parce que loolu sama wareef la, lu ma war a def la. Dama koy def rek. Loolu mooy affaire.
Man de wax dëgg Yàlla, bi may jàng man ba ma ciy toll, wax dëgg Yàlla, sama yaay moom daan sang ba ma set, jàpp sama loxo ba ci buntu école ba, dugg ba ci biir, ne ma yaa ngi noonu, école baa ngi noonu. Des fois sax mu ñëw ba ci madame bi ma daan jàngal, madame Cissé, xam na li may wax, j'espère que mu ngi dund ba léegi. Donc lu baree bari parent moo ko mën ci doomam. Mais mbay lambar lambar sama copain, depuis que mu def interview bi ci Fall muy vieux ba te mu jur coow lu bari li.